Ñoo ngi nuyoo bu baax Sëriñ Abdou Fatah ak njabootu Cheikh Ahmad Fadal Koutiéb gépp ak yoonu murid bépp ci turu Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad mi nu fi teewal nun njaboot gi yépp. Bis bi nag sëriñ bi daanaka lépp mënees na ni Sëriñ Fallu
Dem ba
yow mi fi teew nag nga am ci ñaari cër,
moo ma jaaxal, man dama dem
ba tax na mbir mi lii ma ciy wax sax say wax yóbbaale na ko, ndax ñaari jëmm ya nañu meloon ak yow ci sa bopp nag sa xaasi bopp bi nga am ci diggante Sëriñ Abdul Ahad ak yow sa nga may nu tuuti rek ñu am luñ ci indi.
Léegi man sax mën ngaa jóge
Mooy Sëriñ Amsa ci boppam jëf ji dafa rëy lool te mat sëkk, te fàttali démb te yeesal lu baree bare ci diggante ñaari kilifa yooyu nga xam ni ñoo ma bis bi tey.
avancé. Waaw, ñëwal.
Su nekkee kër Sëriñ Abdul Ahad ñu jagleel ko Sëriñ Fàllu, moom moo topp ci Sëriñ Fàllu ci jataayu Sëriñ Tuubaa.
Léegi kilifa yi rek ñoo wax, mën ngaa jege
Li Cheikh Ahmadou Rafahi mi doon wax ci sa kàddu léegi, wax ni Sëriñ Fàllu am na ay doom yoo xam ne ñoom ak Sëriñ Abdul Ahad, bu Sëriñ Abdul Ahad sësee ci moom ci pas-pas la, loolu dañ ciy wax loo xam ne Sëriñ Abdul Ahad ci boppam moo ko wax ci làmmiñam, ñu toog di ko dégg. Firnde ji laay wax, moom laay wax. Moom dafa waxoon ne Sëriñ Fàllu mi nga xam ne moom laa wóotu Sëñ Tuubaa sësale ma ci moom ci tool, magee na sama waajur wu jigéen 3 at. Kon su ma Sëñ Tuubaa xoolee sësale ma ci moom, daf maa liggéey loo ci tool. Liggéey boobu nag fas naa yéene du ma ci doon yàqu te kenn du ma ci jiitu te kenn du ma ci raw ba la ma ciy fekk sëriñ te ñëpp xam nañu Cheikh Abdoul Ahad def na ko. Loolu lay dëggale waxi Sëñ Rafaay yi wax ci diggante boobu ci pas-pas bi ko jàllale ak fi mu toll bi muy doon Sëñ Tuubaa. Moom nag dëgg la Sëriñ Tuubaa moo ko jur, xaasal ko xaas yi mu ko xaasal moom Sëriñ Abdul Ahad, waaye dafa jëloon Sëñ Fallu nag jàppe ni am Sëñ Tuubaa muy mbiri mbiri la di xeeñ Sëñ Tuubaa ci ñi xam-xam nañ ni la jamonoy Sëñ Fallu yi fi nekk yépp liggéey bu mu mas a def dajale ko def ko ci gaal ter yi defal ko ci loxo Sëñ Fallu. Musta duggaal yi biir kër Sëñ Fallu ak daal diis yóbbu daal la ko ci ko sëñ bi ngir wor ma ak fonkeel ak jàppale war a jàpp ak xeeñ. Bari na yeneen i mbir sax ci ay mbiri baatin yoo xam ne jataay bi du nu may ñu ko leeral fi, waaye pas-pas rek lay indi. Sëñ Fallu jóge na fi gane si ko Daaru Salaam bi, ba mu ko defalee ngan nga ba ngan ngay war a jeex, yoon wa sëñ Mbay Ngom àndoon na ci. Sëñ Abdul Ahad woo sëñ Mbay Ngom ba mu ñëw, mu am lu mu ko jox ci biir néeg ak garaam bu teg, ni ko li ma bëgg nga fexeel ma ba sëñ Fallu wax ma ci làmmiñam ni ma taalib sëñ Tuubaa nga bu nangu taalib. Ba mu ko waxee sëñ Mbay Ngom, sëñ Mbay Ngom ni ko danaa la ko mën a lijjanti génn, parce que sëriñ bi génn waaj ngir jëm si ci waxati ngir war a dem. Sëñ Mbay Ngom génn, ñu woo sëñ Abdul Ahad ni ko sëñ Fallu waaj na, dara xajatu. Mu ànd ak sëñ Mbay Ngom ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi war koo ñaanal tàggoog moom. Sëñ bi ni ko jàpp loxo, ni ko seereel naa la ni sa taalibe Baay nga xam, seereel naa la sëñ Tuubaa nangu na sa taalibe. Loolu laay gën a indi rek ci pas-pas bi nga xam ni moo nekkoon ci seen diggante, ci liñ ci mën a indi rek ci aslëf tuuti. Mbir mi nag mbir mu rëy la. Sëñ am sa xalaat bii nga def naw nañ la ci lool, ndax dafa rafet, surtout nag xale yi nga ko foog teg ko ci seen loxo muy seen si borom daara, ndax mbir yëpp ci ñoom lay mujj rek, ndax àdduna li weesu ci ngay jànge li ci kanam. Damay wax sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir toujours ni ko àdduna bi lu ne des koy bàyyi xel. Man ko tey jumaa ji boo masaa ñëw di julli si, barrière bi doo ko jege ndax awlaadu Seexal Xadiim yi ñoo fa daa nekk. Ma ne ko tey jii jataay boobu nun ñii noo fay toog, suñ xoolee gis ña fa daan nekk daw ñu ko jege, tey nun noo fay nekk.
Ñun ñi tey itam ku làq 50 at sa àdduna wéy na. Yéen xale yi yépp ci seen loxo la jëm si. Kon initié lii Sëñ am sa def jàngat la boo xam ni famille yami sax kenn xamu ko, la cay juddu yi kenn xamu ko. Waaye nag li ngeen ci war a roye mooy la Sëñ Abdou Lahad daa wax ni waajur soo ko bëggee doon da nga koy def nawle. Doomi Sëñ Tuubaa kenn mënut a nawle teg moom, waaye nag sañ ngaa wax ni lii muy jomb jombale naa ko saa bopp, fii mu teg tànk bi yéene naa faa teg sama tànk, bu ko defee Yàlla dimbali. Ba tax na yéen xale yi kon loolu faaw ngeen bàyyi ko xel te yokk ci seenu doxin. Sëñ Abdou Lahad nag daf doon jëmm joo xam ne moom dara itteelu ko woon lu may Sëñ Tuubaa, xeñtu wutoon dara yi lu may Sëñ Tuubaa, bëggutoon dara yi lu may Sëñ Tuubaa. Ci biir loolu nag jëpp njabootu Seexal Xadiim jëpp nag wàccuwaay bi ci moom benn la, waaye nag Seex Muhammadul Fadal Sëñ Tuubaa da ko sësale ci moom am lu seqoon loo xam ne lii la ci ëpp day mbirum bari loo xam ne duñ ko sañ a leeral ci jataay bi, waaye Cheikh Abdou Fatah mi xam na ci lu loo xam ne lii keroog bi ñuy def appel bi rek leeral naa ko. Kon nag li ñuy def mooy sant bu baax jëmm yi fi teew. Jëmm yi nag ñi fi wax ñëpp dégg nañ ko, niñ waxee yëpp dégg nañ ko. Ma dikkee taalibe nga, ñëw nga fi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, sant nañ la bu baax. Gannaaw bu nu santee nag ñi nga xam ne ñoo fi teew te ñun ak ñoom ñu yem ci kepp, muy njabootu Sëñ Tuubaa gi, rawatina ci nag njabootu Serigne Souhaïbou ak Serigne Saliou, ndax délégation Serigne Moussa Saliou ñëw na fi ak kilifa yi demee moom yëpp ci seen taxawaay rafet. Jigéen ñi Sëñ Abdou Lahad yëpp itam ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Cheikh Abdou Lahad ci njiital Soxna May Lahad teew na fi ci taxawaay bu rafet, ànd ak njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacké yëpp ak sët yi ak doom yi ak rakk yi ñëpp teew ngir seede ci bis bi, ci seen bisu waajur bi tedd yi nga xam ni Sëñ Amsa taxawal na ko. Kon nag li ci des mooy ñu soññante ci suñu digg ak Sëñ Tuubaa. Ma digg dafa junj léegi ni li Yàlla defal Sëñ Tuubaa ba tudd Mauritanie, seede laa ci man maa nga fa woon. Waaye bala ngaa xam sëriñ bi dëgg-dëgg ak liñ koy xam-xam-xam, naar yooyu nga xam ne ni dunduñu yoonu murid, nga dem nga toog ak ñoom. Ñun ña fa newoon de, ñun ña fa teewoon ci liñ mën a seede, ba ñu demee ñoom ñu génneel ñu jeexitu Cheikh Sidiya Baba yi ak Serigne Touba, won ñu mbind yi nga xamee ni Serigne Touba bindante na ko ak Cheikh Sidiya Baba, li ñuy judd judd ci yoon sëriñ bi dolli nañu pas-pas ñun ci Serigne Touba boo xam ne sax wax dëgg àgguñu ko, ndax la mu gis ak may Yàlla yi nga xam ne ni sunu borom may na ko Serigne Touba, te yëpp ñoom seede nañ ko te nangul ko ko te ma nga foofu. Yaakaar naa ni jataay bi du fi ñàkk ñu bari ñoo xam ne teewe woon nañ loola gis ko. Bu ko defee Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar nag, ndax tey jii bu ñu tudd fii ci barab bii rek Seexal Xadiim tax. Ñaari jëmm yii ñu boole jox leen bis bi muy Cheikh Ahmad Fadal ak Sëñ Abdou Lahad it, bu ñu leen di tudd Seexul Xadiim a tax, ndax ki jëf-jëf ji mooy Sëñ Tuubaa. Xaas yi nag Sëñ Tuubaa moo ko fab séddale ko, pas-pas yi nag ca la nit ñay rawaatee. Cheikh Ahmad Fadal ci boppam nag ba leen Sëriñ Fallu woo, ba leen Seexal Xadiim woo te xamal leen ni lii fi nekk ak njureel mayewu ko ak njëg moo koy maye, dafa daal di jaayante Seexal Xadiim ci bis boobee danaa ko andi, la mu ko jural it danaa ko andi. Dafa daal def ay bayit ba ko Seexal Xadiim waxee loolee, xamal ko ni ko bixtu bu nu watiya bil iraada lakum li kay unsa bi xarqi xaada, njureel gi nga ma jur jaay naa ko jënde ko ak taalibe. Min ba'di.